Ak buri bu bari bi. Waaye dañoo nagam.
Ey Amadou ngay xaar. Waaye ministre bi ñëw na. Monsieur Elimane Lam. Ministre bi ñëw na. Monsieur Elimane Lam.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Monsieur Elimane Lam. Monsieur Bara Gueye.
Li règlement nangu ak li mu bañ.
Waay waay, ministre bi ñëw na.
Waaw, Franc ma ngay tuus. Waa ñu ci combat spécial bi.
Waaye ne ministre bi ñëw na.
Ndeysaan.
Waaye ministre bi ñëw na. Waay waay, ministre bi ñëw na.
Ndeysaan.
Ey, ministre bi ñëw na.
Ñu ne ministre bi ñëw na.
Ministre bi ñëw na.
Consulté na ay siisam saal.
Ey, ministre.
Wax na ak ñaari mbëri. Arbitre sifflé na saal. Diggante Lac Rose ak Liss Ndiago.
Lac Rose ma nga jiital tànku càmmoñ. Liss Ndiago tànku ndeyjoor. Ña nga lewtoo jëm ca saaku ya. Lac Rose, Liss Ndiago. Liss Ndiago moo ñëwoon kanam. Lac Rose war ñu gannaaw. Garde basse lañ def. Ña nga lewtoo loo bu sori ñoom ñaar.
Ñu ngi lewaatoo. Dara amagul. Ñu ngi lewaatoo, ku ne tekk di xool sa morom saal.
Xam nga li problème bi, Max? Lac Rose tànk bi mu teg muy tànk gauche bi, tànk boobu la Liss Ndiago gën a mën di door cabaxal. Waaye tànk bi nga xam ne moom la Liss Ndiago teg, Lac Rose tamit da cee mën a xeex. Kon ñoom ñaar maanaam seen bëre ak seen xeex daa jubu. Même suñ dawalee seen loxo, ña ngay xeex.
Sëkkatal na ko, mu door ko arrêt. Lac Rose dàq na ko, Liss riposté, replié, door ko arrêt.
Mais Liss osé na, osé na.
Non, nee na duma boyu kenn.
Waaw, osé na, osé na. Am na su doon ñoom jéggi nañ saako bu yàgg.
Déedéet, daa lang.
Daa lànk bañ.
Liss Ndiago ak Lac Rose.
Waaye day métti uppercut du Lac Rose.
Mi ngi ko sëkkatal.
Waaw.
Mi ngi ko cadre, sëkkatal ko.
Waay waay, ministre bi ñëw na.
Lii sax la doon entraîné moom Lac Rose. Karkaral.
Mi ngi ko karkaral, sëkkatal ko.
Waaye na métti contre attaque xale bi.
Waaw, ndax Waaw, la nga ngi cadre topp ko.
xale bi ndaanaan la. Waaw. Mbër kenn du ko dàq. Mbër su jëlee sa avance soo ko dàqee mu jabaxal la.
Waaw, ku jël sa avance am na lu tax mu jël ko.
Jël ko pour daanu.
Mi ngi ko sëkkatal.
Lac Rose a ngi ñëw.
Mais Liss a ngi koy xool ak contrôle.
Waaw.
Waaw, so léeg-léeg mu dem latéral.
Liss ñàkkul ne tànk droite bi la bëgg mu jóg. Mu def contre attaque ci kawam. Mais yaakaaruma tànk boobu ñëw. Ndax waaye jaar dina ko, Max.
Ñu ngi lay waatoo saal. Diggante Liss Ndiago ak Lac Rose. Ñu ngi lay waatoo, mais dara amagul.
E door na. Moom Liss Ndiago. Door kat da nga koy door, Max, wax na dëgg.
Wax na dëgg. Boo ko dooree mu jóg.
Waaw.
Xëy na li nga bëgg nga am ko. Ñu ngi lay waatoo. Diggante Liss ak Lac Rose. Bëre mag ak xale la. Waaye Liss nee na du ma booyu kenn. Lac ne wax waruma. Jëf rek moo ma war. Ñu ngi lay waatoo, mais Lac nga ko sëkkatal.
Da koo sëkkatal, cadré ko. Mais par étape la koy def. Gis nga. Fo Liss tamit foog mu dàq. Parce que ko bàyyi mu cadré ko da koy sonal.
Moom mën na ko Mais ba léegi dalagul.
Waaw. Dalagul.
Da koy natt rek di ko sànni.
Non, coup boo xam ne da koy dàq la. Coup de dégagement la. Gëmu ko. Waaye Lac Rose ko cadré rek dox ci kawam.
Ñu ko sëkkatal. Lac ko sëkkatal, ñu ngi lay waatoo. Mais dara lu am solo amagul.
Déedéet. Xam naa su arbitre arrêté combat bi, Liss Ndiago dina jël avertissement. Waaw.
Ñu ngi lay waatoo. Lac Rose ak Liss. Ñu ngi lay waatoo, mais dara amagul.
Déedéet. Ci dox lañ nekk.
Dem nañu latéral. Arbitre baa ngi leen di soññ.
Ña ngay foqantey baaraam.
Liss Ndiago ak Lac Rose. Ñu ngi lay waatoo, mais dara amagul sax.
Max, li ma xaw a jaaxal mooy Liss Ndiago, li Lac Rose def, li Lac Rose waroon def moom la def. Da ko bàyyee combat bi. Liss dafa bàyyi ak Lac Rose combat bi. Waaw, te loolu mag moo ko daan def, bàyyi ko xale.
Mais xam nga xale bu jël ñaari combat. Su paree Ada Fass lay jël, bëggul contrôler daanu.
Waaw.
Daanu ci Lac Rose bi de Ada Fass day méttil sa combat.
Day metti.
Dafa pare waale loolu.
Kon ñaari avance Fass la jël. Tey xale bi.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre sifflé waat na saal.
Arbitre ma nga ca. Lac Rose woon ñu ginnaaw, Liss Ndiago woon ñu kanam. Aj na garde ba.
Lac Rose laaj taf na garde bi. Taxaw na damante foqantey baaram.
Ñu baaraam ca kaw.
Waaw, Lac Rose moo ñëwoon gannaaw.
Xam nga Lac it boo ko Liss boo ko songee erreur. Dootoo ko def naa daa mën a tànk.
Non, daa mën a bëre te day jalgatalu. Mbër muy bëre ci wet ak rotation. Soo koy song da ngay xool ba mu baax nga soog a dem.
Ko fixé rek di ko xool.
Waaw.
Li la ñu def.
Ma nga direeku topp ko. Lépp ci contrôle la ko def.
Wax na dëgg.
Ndeysaan.
Xale day xalaat ne bu yàggee avantage am lay doon.
Xam nga soo nekkee ci yoon dem ba bu yàgg benn xale dab la. Sooy bëre ak moom da nga ko war a jox cër.
Walaay dëgg la.
Waaw, moo tax dàq ko. Mais Lac Rose ba mu ca tollu dëgg di bëre ak ay morom heure bi daan na fekk jeex na. Waa xale bi fi mu toll ci moom la ak moom fi mu toll ci làmb.
Ñu ngi leewaatoo mais xeexaguñu bareeguñu. Dañu leewaatoo mais dara amagul saal.
Déedéet.
Ñu ngi leewaatoo. Arbitre dina wax ak ñoom. Ndax combat bi mi ngi bëgg a yàgg mais xeex amagul, bëre amagul.
5 minutes, 5 minutes la ñuy bëre. Muy diis ndax petit combat la. Lac Rose mépp na dox. Atte na.
Ku ne jël na avertissement non combatif.
Ñoom ñaar la, ñoom ñaar.
Ah, ñoom ñaar ku ne benn.
Ah d'accord.
Ku ne benn.
Ku ne benn, waaw. Loolu passivité la.
Ñu ngi leewaatoo. Lac Rose, Liss Ndiago.
Liss Ndiago am na lu muy xaar ci Lac Rose mais xamaguma lan la. Ndax soo gisee tàllal loxo garde ba mu sës bàyyi koog làmb ji mel ni lu koy xëcc ci moom, mel ni lu koy aspiré. Gis nga wala loxo góosam boole mi ngi koy togg. Waaw.
Gëdd na ko mu replier parce que moom xeexkat la encore moom tamit ndax xeex wane na ko mook sos wane ko mook naaru sokaas.
Waaw.
Kon Liss xeexkat la.
Xeexkat la.
Moo tax Lac mi ngi koy seeti cër moom tamit.
Dañ koy seeti cër mais Lac Rose dafa ñime lu ko xale bi mépp du ko faale. Ma ngi ko cadré toppaat ko. Liss a ngi koy aspiré. Liss li muy togg kenn xamul lan la. Wala ay maga ko yëpp. Wala daa am expérience léegi. Loolu leeruñu.
Waaw, ndax daana bëre lu gën a gaaw lii mais daa am combat yoo xam ne da nga koy gérer. Waaw, bul nangoo def benn erreur.
Dëgg la.
Waaw, bul wanteer sa combat li xale yi naan da nga koy cons.
Te xam nga combat bi tax mu am solo mooy su daanee Lac Rose ay morom ñu bari da leen fii bàyyi. Daanaka day xaw a jege ñenn ñi ñi ne ci kaw. Waaye Lac Rose amul droit def erreur. Ndax ay morom génération ñoom Ama Baldé ak ñoom ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Tey fi ñu egg ci la moom eggagu fa. Ba xale yi dab ko kon amul droit def erreur moom it.
Ñu ngi lay waatoo. Sànni na crochet gauche moom Liss. Mais Lac na tekk di ko xool. Direeku lig replié. Liss replié. La ko cadre sakatal ko. Mais li Liss def na latéral. Ñu ngi lay waatoo mais dara amagul saal.
Liss daa mel lu bëgg a nagamal grand bi. Xam nga lu ñu naan nagamal moom la ko.
Waa danaan bu yàggee avantage am lay doon.
Avantage am, waaw, xale la. Xam nga diggante mag ak xale moom lu mu gën a yàgg ci xale bu pare nag laa wax.
Walaay dëgg.
Lu mu gën a yàgg.
Waaw.
Mu gën a arrangé xale bi.
Waaw, leeral gi day am solo xale bu pare. Ndeysaan.
Xoj na ko.
Waaw, da ko bëgg a taf mu génn. Xeex nañu. Dox na ci koom xeex nañu. Ñi ngi xeex. Ñi ngi xeex. Oh, door na ko mu Liss door na ko mu daanu.
Door na ko mu daanu.
Liss door na ko mu daanu.
Lac Rose jël na coup.
Door na ko mu daanu.
Lac Rose juum na. Jël na coup.
Door na ko mu daanu.
Non naa la boobu am na lu préparé.
Non, xale bu jar a bàyyi xel la.
Xale bi daa am lu mu doon dajale.
Pànk la.
Pànk la kii. Da ko
Dañu am gan gu mag a mag la ay gan yu mag a mag nga xam ne tey moom moo fi teew mu nekk une grande première dans l'histoire de la lutte sénégalaise, mooy le comité d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse JOJ Dakar 2026. Le président Diagne Ndiaye est accompagné d'une forte délégation. Son Excellence l'ambassadeur d'Argentine, Monsieur Federico González.
Franc daa bëgg a yooru. Ama day bañ wala.
Xamante nañu baaraam.
Doorante nañ.
Waaw, xeex nañu.
Ñëw nañ, xeex nañ, xeex nañ.
Xeex nañu.
Xeex nañ ñoom ñaar.
Mu ngi xeex.
La ilaha illallah.
Ndeysaan. Franc Ama.
La ilaha illallah.
Xale yi ñemente nañu sax.
Doorante nañ, jàppante nañ.
Daw nañu jàppante, añ na ko.
Jël na ko, ah, daan na ko.
Franc daan na ko.
Franc daan na ko.
Franc daan na ko. Da ko añ, xalab ko, delloosi ko. Franc daan na ko.
Franc daan na ko.
Franc daan na ko.
Doole doxul jàmm.
Walaay, da ko imposé. Boo këf muy bañ, mu xalab ko.
Ndeysaan.
Mu def quatre appuis.
Lamba ngi noonu.
Lamba ngi noonu.
Lamba ngi noonu.
Métti na.
Waaw.
Mais Franc
Kenn mënatu Kenn mënatu koo bañ nag.
xale la bu jar a bàyyi xel la. Mi ngi ci yoonam. Mi ngi def parcours am.
Waaw.
Quatrième combat, 14e
victoire.
Franc daan na Ama Baldé. Ndeysaan. Li moo fi xewoon.